Dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Xibaar yooyu li ci gën a fës muy tàngaay, tàngaay goo xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yi weesu yëpp ci biir dëkk bi. Dana fi desandi nag ci alxames bi jàpp ajuma ji. Loolee nag rawatina ci booru bëj saalum bi jëm ci booru penku réew mi. Li ci des nag mooy poussière, poussière boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci bëj gànnaar gi jëm ci penku bi, lu ci mel ni booru Podor, Linguère ak Matam. Tàngaay bi nag dana fi desandi niñ ko waxee léegi, waaye jant bi nag dina fës, dina fës bu baax ci réew mi, rawatina ci bëj gànnaar gi ak diggu réew mi. Bu ñu jàllee ci biir xibaar yi, Imasat bi dinañu won daanaka jaww ji dana leer bu baax, dana leer muy jant bi dina fi fës ci diggante bëj gànnaar gi ak diggu réew mi. Waaye bu ñu jàllee ba ci bëj saalum bi, rawatina booru Kédougou, daanaka ay niir la yoo xam ne dana jóge biir géej, dana jàll biir Guinée, waaye dana ñëw nag ba ci suñu gox yi nga xam ne moo féetee booru Kédougou. Bu ñu jàllee nag ba ci prévision guddik tey, guddik alxames bi, ngelaw li dana jógee ba léegi booru Mauritanie. Ngelaw li jógee booru Mauritanie nag moo fi indaale peex mi, peex mi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yëpp, rawatina ci booru Mbour, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 7. Ci booru Casamance nag, bu ñu wàccee booru Ziguinchor ak Kolda, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Bu ñu jàllee nag ba ci booru Kédougou, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 9. Bu ñu jàllee nag ci bëj gànnaaru réew mi, lu ci mel ni Podor, ñu ngi fay xaarandi 20 degré, 20 degré ak 2 diggante Linguère ak booru Saint-Louis, 20 degré tamit booru Ndakaaru. Waaye li jëm nag ci daanaka diggu dëkk bi, rawatina booru Kaolack, Kaffrine ak penku bi, foofu température dana yéeg bu baax, muy xeetu tàngaay boo xam ne dañ ko nemmeeku ci guddi si ci gox yooyu le. Lu ci mel ni Kaffrine, ñu ngi fi xaarandi 20 degré 4, 20 degré 5 ci booru Kaolack, waaye dana gën a taree nag booru Bakel, foo xam ne ñu ngi fay xaarandi 20 degré 6. Bu njàllee ba ëllëg nag ci ajjuma ji, ngelaw li dana jógee ba léegi booru Mauritanie ak Mali. Daanaka ci bëccëg gi nag ngelaw li jógee foofu tàngaay lay gën a indi, muy harmattan bi nga xam ne moom la ñuy faral di wax. Harmattan boobee nag dana fi indi tàngaay. Li koy màndargaal nag mooy température yu kawe yi nga xam ne dañ ko am ci biir dëkk bi. Ta dana dalee nag ci 37 booru Podor ak Mbour, 38 diggante Ndar, diggante Louga aussi ba Matam. Dinañ dem nag ba ci diggu dëkk bi, dinañ ci am 30 degré ak 9 ba ci 40 ci yenn gox ci réew mi. 30 degré ak 9 ci booru Kaffrine ak Diourbel, 40 ci diggante Ziguinchor jàpp Tambacounda ba ci Kédougou. Donc température dana yéeg bu baax, waaye bu ñëwee ba Ndakaaru nag, gis nañ que ni Ndakaar température yi dana dal, ñu ngi fi xaarandi 20 degré ak 8. Donc ci tënk rek, tàngaay boobu dana fi desandi, rawatina ci biir dëkk bi. Bu ñëwee ba Ndakaaru nag, ngelaw li nga xam ne mooy jógee biir géej, dañ koy woowee ay alizé maritime, loolee nag mooy xaw a dalal tàngaay bi, ba tax na température Dakar bi du ko tax a kawe noonu, ñu ngi fay xaarandi 20 degré 8. Waaye biir dëkk bi nag, harmattan bi nga xam ne dañ ko fa nemmeeku mooy taral tàngaay bi, ba tax na température dina yéeg bu baax, dina dalee 37 jàpp 40 ci yenn gox yi ci réew mi. Ci tënk rek, looloo doon xibaar yi, di ci yokk poussière bi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci booru bëj gànnaar yi jàpp penku bi, li ko dalee Podor jàpp Linguère, Matam ba fi nga xam ne moom mooy Bakel. Mbokk yi nag, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.